Ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, te it di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën di ko am à temps réel. Mbokk yi, tey ñi ngi toog ak kenn koo xamante ne jegeñaale Mario Mbaye la. Ku ne xam ne nag coow li bëri na fan yi ci divorce bi nga xamante ne, wala sax kon jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci digganteem ak Ndaxte, waral kon Ndaxte daal def sorteem boobule, am ne am ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko wax ko ci borom këram boobee nga xam ne Yàlla boole woon na leen, ak tolof tolof yi nga xamante ne am na ci seen diggante. Buñ nee nag Cheikh Mbacke, ne Cheikh Mbacke bu Njoogu Mbay, Cheikh Mbacke ménagère Njoogu Mbay, xam ne ñooñu ñooy Mario Mbaye, ndax mën nañ ne tey coow li ñuy waxtaanee tey muy bu Ndaxte ak Mario, mariage boobee moom Njoogu Mbay moo ko tëggoon, ànd ceeg ménagère am bii di xaritu Mario Mbaye. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéer suñu waxtaan. Cheikh Mbacke, ñi ngi lay nuyu, am mbégte lool ñëw fekk si la tey.
Mame Diarra Bousso, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier. Maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen jaajëfal tamit ci seet si bi ngeen ñu seet si.
Ginnaaw nuyoo bi, Cheikh Mbacke, dañuy dem droit au but rek. Ku ne xam ne nag fi mu ne nii coow li bari na.
Daa waa coow li moom bari na, mais Sénégal moom coow yàgg na fi. Ay coow li bari na, am Mario indil Ndaxte, mais nag je pense que ni bu coow amee moom nit ñi dañoo war a teey rek. Waaw, parce que dégg réeru coow rek bëgg a dugg ci coow li te xamoon nu coow coowoo tamit, yaakaar naa ni amul sens. Nit moom booy wax da ngay wax loo maîtriser wala nga wax loo xam. Waaw, man bëgg naa lool quoi, nit kuy wax lu mu xam wala lu mu maîtriser.
Ku ne xam na ne Mari Ndaxte ak Mario dara ump la ci, ndax xëy na ci génn ba ci sëy ba am na loo xam ne jot nga ko fekkee. Tey ñoom ñaar naka lañ doon nekkee? Ndax seen nekk dafa amoon violence wala dañu nekkoon ci jàmm?
Non, ñoom ñaar mosu ñoo am violence. Ñoom ñaar dund nañ 6 ans de relation ci loo xamante ni man xam naa ci lu baree baree bari, parce que boo xoolee gaaynu, boo xoolee yaayu Ndaxte, gaaynu Mario Mbaye la woon. Ñoom ñaar dañ doon déggante lu baree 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 bare, dañ doon tooñante sax. Man dama doon dem bay wax Mario: "Yow kii, est-ce que yaayu Ndaxte la?" Parce que ñoom ñaar dañoo amoon complicité tellement que dañuy wootante di kaf di ree. Fekkee naa ko ay yoonu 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 yoon. Kon nekkul loo xamante ni lu am violence la, parce que bu amoon violence, je pense que ni yaayu Mario, yaayu Ndaxte du gaañu ak Mario. Ñoom ñaar tamit ñu dund 6 ans de relation. Pour man violence mënul yegg un an. Violence moom ay quelques jours lay doon rek, après mu jeex. Koo dundal 6 ans nag, pour man foofu violence mënu fa am. Donc peut-être nit ñi ñooy nekk di wax, ku ne di wax sa xalaat, mais violence amu fa. Mario, il n'est pas un violeur. Yeah.
Ginnaaw coow li nga xamante ne am na, yow tey bi nga xamante ne nekk nañ ginnaaw mariage, ginnaaw génn bi ba sëy dox seen diggante, en tant que xaritu Mario, ndax mës nañ la woone la ñoom ñaar jàppante nañ?
Non, ñoom ñaar mosuñ ma woo ne ma jàppante nañ. Sincèrement, man dama fa daan dem, mais jàmm laa fa doon fekk. Man li ma fa daan dem yëpp, jàmm laa fa daan fekk, jàmm laa fa daan bàyyi. Wax dëgg fa Yàlla suñu borom bii, Ndaxte di jógee kër Mario di ñibbi laay doog a yëg seen problème ñoom ñaar durant ñu nekk ñoom ñëpp. Mais à part ça, mosuma dégg ni ñoom ñaar jàppante nañ. Sincèrement parlant, ñun bu ñu demaan, Ndaxte moo ñuy toppatoo, di indi yu sedd yi, di ñu jox luñ bëgg mu defal ñu, ñuy kaf di ree. Mosuñ fa yëg problème.
Mosu leen kalaame?
Mosuñu kalaame, mosuñu kalaame. Sincèrement parlant, c'est la première fois man ma gis Ndaxte génn def interview yi wax lii yëpp. Ba pare Ndaxte li mu wax lépp loolu, est-ce que mat na loolu quoi? Maanaam tey ji moom lim ne loolu la souffrir ci sëy bi yëpp, comme ku fa dund 20 ans quoi. Parce que yow mënoo ne un an et quelque nga def ci sëy bi, bëgg fa dund loolu yëpp. Ba pare Ndaxte bu ñu waxantee dëgg rek, man je l'estime bien, sama gain la, dañuy déggante, xam naa ko bu baax. Am na ay vidéo yoo xam ne def nañ ko, mi ngi sama téléphone. Donc mais jigéen booy sëy, parce que bu ñu lay yeb pour nga sëy, lan lañ lay wax? Muñal. Ñun suñ yaay liñ daj ci sëy, Ndaxte daju ko ci sëy. Keneen ak keneen lu mu daj ci sëy, Ndaxte daju ko ci sëy. Sëy ku ne xam ne neexul, mais pour man ak lu metti metti metti, waroo génn di weer sa bopp, parce que maanaam li mu def noonu moom weer boppam la. Ba pare en même temps aussi tamit peut-être mu bëgg a def promotion wu single am.
Non.
Non, attends, parce que man mënuma comprendre mu dem ñibbi këram 6 mois, Ndaxte bi mu ñibbee ak këram ak léegi def na 6 mois.
Nit ñi di ko interroger, site bu nit interroger ko, waxul. Mu bàyyi bañ ne ginnaaw suba la singalam bi di génn, mu ne day def confession. Au nom de quoi?
Da nga jàpp ne kon confession bi ak wax ji yëpp rek buzz la bëgg pour li nga xamante ne moom lay waaj a génne.
Waaw, promotion singalam la bëgg, parce que fii Sénégal, ku ne xam ne ne artistes yi, balaa ñuy génn single, dañuy def bad buzz, parce que ñun ci milieu showbiz lañ ne. Dañuy def bad buzz, créer benn coow pour nit ñi prêter attention ci ñoom, ñu mën a génne seen single, gën a mën a génne seen article, pour loolu nit ñi mën ko suivre, mën ko topp. Moom nag lim am loolu la génne, maanaam sëy bi am na problème, ñu bëgg nañ ci, bëgg nañ mu wax ci, waxu ci, mu xaar ba single bi war a génn, mu ne xaaral ma profité ci lii, parce que ñun duñu ay dof quoi. Moom bu fekkonte ne li mu wax noonu dëgg la ci moom te da ko metti dëgg, bi mu génnee këram si ginnaaw suba gi lay woo presse bi, def confession boobu. Mais munoo toog 6 mois nga ne da ngaa muñ, da ngay suturaal sa jëkkër, toog ba war a génn single nga def confession quoi. Ñun comprendre nañ lépp, mais nit du yàq doomu aadama, parce que sëy dagan na, tàggoo dagan na, te ginnaaw suba mën nañ àndaat, parce que Yàlla waxul kenn dara, kenn wóoru ko ni fii suba boo xëyee di nga yeewu. Ñoom ñaar mën nañ xëy àndaat, mais nit da ngay sóoraale. Man je sais très bien que ne ndaxte li koy waxloo du moom, daa am lu nekk ci ginnaawam.
Lu tax nga wax loolu?
Non, parce que daa am lu nekk ci ginnaawam, parce que ndaxte maanaam daa am ñu ko yilif, te tey jii ñooñu di ko yilif, maanaam ku la abal bët fu ko neex ngay xool, du dëgg. Mais nag le coup est déjà parti, lii am am na ba pare. Mais en tant que sœur, àdduna bu la dara jaral nga yàq sa doomu aadama, parce que maanaam àdduna nit dafa fort quoi. Te Mario nit ku baax la. Mario kenn waru ko yàq. Barki Cheikh Abdou Karim Mbacké, Mario nit ku baax la, kenn gënu ko. Boo waxee nag dañ naan la da ngaa far, parce que gaynam nga.
Est-ce que nekkul li ngeen di ànd ak Mario, nekk ay xaritu Mario, moo tax ngeen koy défendre tamit?
Waaw, non, mais nit boo ko xamul mënoo ko juger. Ñun ñoo gën a jekk ci juger Mario, parce que nit boo ko xamul mënoo ko juger. Man tey ji Mame Diarra mënu ma la juger, mënu ma ci wax ci, mënu ma wax ci yow virgule, parce que xawma la. Mario mi nga xamante ni xam naa ko, di ànd ak moom, di nekk ak moom, mën naa wax ci moom. Je suis bien placé pour ma wax ci Mario. Nit gënu ko. Man Mario yorul sama dépense, joxuma yére ma sol, xëyul jox ma ndékki, mais damay wax sama axulaay taala. Mario instant bi nekku fi. Comprendre nga, dañuy déggante souvent, mais damay wax dëgg tamit, Mario nit gënu ko. Barki Seydina Mohamed, bokk na ci ñi gën ci Sénégal, parce que koo xamante ni yow da ngay def social, koo xamante ni bu nit feebaree bu la woowee doo ko ci xaar, koo xamante ni boo déggee dëj doo xaar kenn. Man fekke na ay yoon yoon yoo xamante ni Mario dëj day am, du xaar kenn woo ko, mooy woote. Ki tiis bi dal kooku lay woo, ak fu mu mënti nekk nag. Booy dégg naa affaire yi léegi ak laa am na lu ma la yónnee. Kon kooku il est social. Comme que kooku moo mën a social envers les autres nag, waxuma la ak jabaram. Nañ bàyyi yàq doomu jàmbur. Koo yàqul da nga koo jurul. Yeah.
Dégg naa li nga wax, mais d'après révélation yi nga xamante ne ndaxte def na ko tey jii, peut-être yor jabar en fait kenn waxu ko, parce que peut-être mi ngi doon def ci moom, mais tey peut-être attention bi mu wax ne que daf ko manqué woon ak manque de considération bi, maanaam li mu ko fa doon bàyyi di dem ay soirée, te itam ku wax ki nga xamante ne moom mooy Mario nag miin ko ci soirée yi, loolu itam naka nga ko gisee?
Waaw, non, loolu moom fii ku ci nekk am nga temps de jeunesse. Comprendre nga, Mario ci loolu la juddu quoi. Bu ma waxee ci loolu la juddu mooy depuis bi muy nekk xale. Mario bi Njoogu Mbay di way, fu Njoogu Mbay di way ba ci mariage bu Njoogu Mbay woyaan, man daf may woo téléphone: "Allo Cheikh Mbacke, fan ngeen di tëgg tey?" Ma ne ko fii, mu dawal otoom ñëw. Loolu dafa yàgg ci moom, maanaam lu nekk ci moom la. Mais boo yoree sa jëkkër tey jii, mën nga fekk ci moom jikko bu la neexul, mais yaay naxtaan di naxtaan di naxtaan ba dindi loolu, parce que fu ku ci nekk am na jikko. Jigéen ak góor dañuy nekk ñoom ñaar. Moom dégg naa ko ci ay kàddu mu ne moom am na lu manqué ci moom. Xam nga dégg naa mu wax ko, mais moom pourtant li manqué ci moom noonu, Mario condamné wu ko ci. Mario génnul fenn weer ko. Pourquoi moom lu manqué ci Mario moom mu génn bëgg ko weer? Pourtant Mario bu dee daa am lu manqué ci moom, moom war na mën a naxtaan di naxtaan di naxtaan ba loolu faju, parce que ñoom ñaar yàggagul.
Naxtaanul tamit ba sës tamit.
Mais naxtaan un an, Un an ngay naxtaan. Suñu yaay yi sëy nañ 30 ans di gis lu leen metti di ko muñ, di gis lu leen naqari di ko jaayante. Parce que booy sëy am na fooy toll dootoo sëy ngir yow, mais da ngay sëy pour préparer say doom. Mais bu doon ku sëy gis lu la metti rek dem, kon kenn dootul des ci kër yi di.
Kenn du toog fenn.
Yow si yow bi ngay sëy dajoo ci lu metti ah.
Ñëppay daj lu metti.
Ñëppay daj lu metti.
Mais nag lu metti mën nga ko daj, mais su demee nag ba ay dóor, ay saaga.
Dégg naa mu ne matraque, mu ne matraque.
Ay teg ay matraque tamit, loolu xam nga day xaw a de loolu benn jigéen nag du ko muñaale wax
Man lu la matraque sax ay retaan damaa jàpp.
Ah, matraque.
Yow lu muy yor matraque mel ni policier. Matraque sax dañ ko interdit boobu, loolu muy wax noonu xamu ko. Matraque dañ ko interdit di.
Kon yow, pour yow, ndaxte lu mu wax noonu tegu ko fenn.
Non, man mari ndaxte moom daa xool lu ko neex rek, xool luy xumbal affaire yi rek, xool luy mën a jaay singalam bi rek mu wax ko. Mais li ci wax, li mu wax lu ci baree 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 amul, man gisuma ko, man mi leen di fréquenter.
Mais néegu sëy nag dafa xat, xëy na ñoom ñaar itam.
Non, moom li mu wax du ci néegu sëy bi, moom li muy wax ci biti la, parce que moom nee na daanuñ tëdd. Kon moom li muy wax noonu nekkul ci biir néeg bi. Bu doon ci biir néeg bi la, sama yoon du ci nekk. Mais moom li muy wax, yow dégg nga fa néeg, biir néeg? Déggoo fa biir néeg bi. Yow nee moom nee na day
Mais waaw, nee na yàgg na dem duggi dem lal ay affaire am, jënd ay sëy, bëgg a def yëfu jonge, Mario na ko fa ñukk dem soirée.
Non, xam nga lan mooy problème bi? Peut-être Mario nitu nit ñi la. Mario bu ñëwee këram day fees dell, ñun ñëpp fa la ñuy nekk, ñun ak ñoom Moussa, ñoom Tamsir, ñoom Zet, gaa yëpp fa la ñuy nekk. Peut-être na xam nga jigéen bu fekkente ne tey jii maanaam yow da nga bëgg vie toi et moi, xam nga nu koy tubaab di waxee, vie boobu ñuy vivre toi et moi seul, su fekkente ne da nga ko bëgg amoo ko, peut-être du la neex. Comprendre nga est-ce que lu ma bëgg
a xale la, peut-être dafa soxla woon tamit intimité ak jëkkëram.
Mais
Yow bu waree waxtaan ak jëkkëram, ngeen ñëw toog, bu guddee ngeen ànd ak jëkkëram dem soirée, mais kañ lay jot ci jëkkëram?
Mais attends, ndaxte dem na lune de miel. Dégg naa benn magam bu ne ñoom ñaar dañoo sëy, même pas 2 semaines ñu commencé rayante. Gi nga nit booy wax da ngay wax sa axulay taalaa, wax lu la leer. Ñoom ñaar bi ko Mario takkee teguñ ci dara, ñoom ñaar dañoo dem lune de miel. Dubaï lañ nekkoon. Kon moom lan fa li wax ji mu wax fan la ko teg? Ay ñoom ñaar dañoo sëy, même pas une semaine ñu commencé rayante. Nit booy wax da ngay wax lu raisonnable. Mario bi mu takkee ndaxte ñoom ñaar teguñ ci dara, dañoo dem Dubaï, fa lañ nekk, def nañ fa 2 à 3 mois dund seen intimité ñoom ñaar, kenn dérangé wu leen. Comprendre nga? Bi mu ñëwee fii tamit, ndaxte ku ko gis Sénégal yi nañ ma jugé, ndaxte daan nañ ko gis muy live ak Marie Diop, yaayu Mario Mbaye. Gisoo ko yow? Mosoo ko gis muy live ak moom?
Gis naa ko.
Di kaf di ree, ambiance ngay sentir ne ñii ñu ngi dund jàmm. Et alors?
Mais kon problème bi fan la nekk ba mu taxaw ne yaayu Mario da doon faral Mario, même su ko doon dóor sax, bu ko woowee pour mu dimbali ko, en fait mère bi day ñëw faral doomam, du ko dimbali.
Mais Marie Diop kooku doomu jàmbur la gën a bëgg ko doomam bi mu jur. Barke Seydina Muhammad, ci télé laay wax. Ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mais gis nga nit, àdduna du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Suba du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Nit boo nekkee ci àdduna xamagoo luy xew suba, defal ndànk nga xool bu baax li ngay wax. Loo xamante ni buñ ko tegee sa yaay du la neex, bu ko teg yaayu jàmbur. Marie Diop ku ko xam-xam ne doomu jàmbur la gën a bëgg ko doomu bu mu sukk jur. Te ku ko gis ni meloon nag ndaxte loo nga xam ne kii daa bëgg ndaxte bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom ñaar ñu am complicité. Kon loolu mu wax noonu, je pense que ni waxu yàq la, mais tegu ko fenn. Mario du dóor kenn. Barki Serigne Touba Mbacke, Mario du dóore. Ndaxte moom na wax ne génn na ci sëy bi, peut-être gonflé nañ ko, sol nañ ko, préparé nañ ko, mu génn wax lu ko neex. Mais nag loolu du àdduna. Singalam bi muy waaj a génn, yàlla na ko ci yàlla may succès ak jàmm. Xam naa loolu la ci jublu.
Tey jii yéen ay xaritu Mario, bi problème bi amee, maanaam laata muy egsi fii, ndaxte dafa jël ay bagage am dem seen kër. Ndax yéen ñi nga xamante ne yéen a jege Mario itam, yemoon ngeen ci dox ay tànku jàmm ba moom mu war a mën a dellusiwaat ci këram toog sëy?
Ah bien sûr, parce que moom bi problème bi amee, Songa Mbay, papaay Mario ci boppam, dem na Derkele fi ndaxte dëkk, Li ma lay wax ni dama ci am lu ma leer naññi. Li may wax làmbatuwuma ko. Dem Derkele waxtaane ak parent wu Ndaxte. Solution amul. Liñ fa waxtaane du fii laay toog di ko wax. Mais en tout cas kilifa gi Mapaay Mario li mu ci waroon dox tànk jàmm dox na ko.
Mais Ndaxte moo bëggul woon ñëwaat.
Ndaxte moo bëggul ñëwaat. Awa Ama woo na Ndaxte téléphone pour dox ci tànku jàmm ci lu ma leer man. Awa Ama jour boobu ñoo waxtaan lu yàgg man ak moom, ma yëkkati numéro Ndaxte jox ko ko pour rek jàmm delsi. Mais ku bëggul ñëw, ku bëgg a tas ak ku bëgg a dee, kenn mënu leen téye.
Am na solo. Balaa ñuy jeexal rek, tey en tant que xaritu Mario, Mario ko xam na xam ne fii même bu fekkee ñaar nit sax xam nañ ko fi, ñu bëri ne est-ce que nekkul buzz la bëggoon moo tax mu takk Ndaxte, ñii ne dafa takk Ndaxte xëy na pour milieu bi nga xamante ne mi ngi ciy yëngu ñu bëri xam ko ci. En tant que xaritam, loo ciy wax?
Non, ñuy wax loolu dañoo xamul, parce que Mario ak Ndaxte bi ñuy sëy, bi ñuy, non attends, autant pour moi, bi ñuy marié wu, bi ñuy nekk relation, bi ñuy génn loolu boobu, Ndaxte mi ngi doog a dem seen Petit Gallé boobu, Ndaxte amagul buzz, kenn xamu ko. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Bi ñuy commencé génn, am na seen photo xale yoo xamante ne sama téléphone bi ma njëkkoon yor lañ nekk. Boobu ñoom ñaar ñi ngi nekk lu ndaw, ay liccin booy. Boobu mënoo taxaw ne kii day am tur wala kii day am buzz wala kii day am buzz. Ñoom ñaar dañoo bëggante te Yàlla tax depuis xale. Kon ñiy wax loolu dañoo comprendre bu doon dañoo bàyyi ba mu siiw mu doog a génn ak moom, bu boobaa mën nañu wax loolu. Mais koo xamante ni bi ngay génn ak moom nekkagul dara, kon kooku mënoo fa wax ne da nga koy takk pour am buzz wala pour am tur. Comprendre nga est-ce que? Mais nit ñi ñu xamul ñooy wax. Mais Ndaxteeg Mario bi ñuy ànd boobu yàgg na. Boobu tur amul, buzz amul, dara amul. Mu Mario yàgg ko soutenir nag, yàgg ko jàppale, yàgg fay ay jàngam, yàgg ko jàppale ci côté bépp, ci côté finance. Parce que moom dégg nga ko li mu wax. Nee na la carrément moom nekkul woon ak papaam ak yaayam. Kon donc kooku da ngay soxla soutien de soutien. Mario taxawu ko nag ci papa ak ci yaay, jàppale ko, bëgg ko te Yàlla rek tax. Peut-être tey la ñuy doog a gis yi ñuy wax. Bi muy dem seen Petit Gallé boobu kenn bëggu ko. Boobu kenn bëggu ko. Kuñ ne la kii sa gel la sax da ngay mer. Mario moo ko bëggoon, jàppale ko, toppatoo ko, soutenir ko ba mu mel tey ni mu mel nii. Kon ñiy wax naan ay daf ko takk pour buzz dañoo comprendrewul. Gis nga nit nag boo xamul da ngay teey. Parce que mënoo gis benn mbir boo xamante ni yow xamoo fu mu jógee, xamoo fu mu fondé woo, ngay nekk di wax. Mario bi muy xamante ak Ndaxte boobu loolu lu yàgg la, boobu buzz xewul, succès amul, dara amul. Comprendre nga? Ba pare Mario Mbay Peex mooy maamam, mooy baayam. Kon kooku succès jaaxalu ko. Ku sa Mbay Peex nekk, ku Mbay Peex nekk sa baay, je pense que ni succès warul a jaaxal. Kon nañ bàyyi waxu succès ak waxu xew ak waxu bëgg a siiw ak yooyu noonu. Mario bu bëggee siiw day siiw. Siiw ci loxo Yàlla la nekk, du ci loxo nit.
Ci ay kàddu itam ñu ne Mario daf ko taxaw, maanaam digganteem ak Ndaxte itam sonn na ci.
Kan?
Mario.
Waaw.
Digganteem ak Ndaxte ci kàddu yoo xam ne for nañ ko ci wéwu bay, maanaam Mario taxawu na ko bi mu mettee.
Bien sûr, taxawu na ko. Taxawu na ko bu baax, moom wax na ko. Moom nee na bi Mario di génn ak moom, Mario xaalisam moom la ko doon dénk. Kon xam nga foofu la taxawu yem. Koo xamante ni da lay dénk xaalisam. Bu ko kenn ñaanee, koo xamante ni da ko war a dimbali, mu woo la ne la envoyé ma kii lii. Yow moom sa bopp waxu noppi, yow moom loo bëgg da ngay jël rek, boo paree rendre ko compte. Kon foofu la mu taxawu mën a yem. Ba pare mu war la takk, xewal la xew bu amul fenn. Xew boo xamante ni maanaam carte invitation moo la fay dugal. Sagal la, siggi la sa kanamu nawle, xewu une semaine. Loolu kan moo ko am? Ndaxte boo duggee néegam doo toog. Ñun foofu bu amul woon jàmm duñ fa ñëw. Fu amul jàmm kenn du fa dem. Ndaxte li muy wax nii yëpp bu doon daf ko dund foofu du fa def une semaine. Ba pare ndaxte xale bu ndaw la, ndaxte tolloogul fi muy fi lim nii mënagu koo dund ci àddunaam.
Mais góor mën na lu ne de.
Non, non, ndaxte bi muy sëy ak Mario, Mario ñaata yoon la fi voyagé? Ñaata yoon la fi voyagé? Mario voyagé na fi, dem ñëwaat, demaat ñëwaat, demaat ñëwaat.
Kon lim noonu nan la wala buy Mario di tukki, ñoom ñaar dañuy ànd tukki waale mu koy mettital. Ah mais doo comprendre. Ñun jàmm lañ xam seen diggante ñoom ñaar, jàmm la ñuy juger. Ku nekk ci internet bi nag di saaga Mario, loolu sa yaay moo la yarul.
Foofu laa bëggoon ñëw sax, parce que itam ginnaaw mbiri bi mu xewee, gis nga ni nga xamante ne diabolisation bi nga xamante ne ñi ngi koy def Mario, saaga yi, taf photom bi. Tey jii ñëpp ñoo xamante ne nawoon nañ ko, peut-être ñu bëri xeeb nañ ko ndax li nga xamante ne moom mooy kàddu yi.
Waaw, mais ñi koy xeeb mooy ñi xamul rek. Ba pare Sénégal dañoo tàmm benn affaire, nañ bàyyi benn affaire, nañ bàyyi déglu benn version, nañ bàyyi tamit bu nit jooyee ñëpp ñëw daw soutenir la. Sénégalais dafa tàmm loolu. Gis nañ fi léegi dem nañ sax ba nit ki maanaam boo bëggee maanaam nit ñi bàyyi la xel, il faut nga wax jooy quoi. Léegi dem nañ ba maanaam arme boobu nit ñi di ko utiliser. Te warul demee noonu. Gis nga problème bu amee, da ngay fexe nga déglu ñaari version yépp nga xool, parce que ku ci nekk boroom xel nga. Boo dégloo ko jigéen ki wax, nga déglu ko góor ki wax, bu boobaa di nga mën a jël say engagement, nga wax li nga xamante ni moom nga xam ne mooy dëgg. Mais munoo déglu benn version, nit ki jooy rek nga commencé attaquer keneen ki. Te ñoom ñuy attaquer Mario yëpp, Mario yi leen gën. Ñoom ñuy toog seen ginnaaw internet boobu di seen ginnaaw écran bi di wax, ñoom ñëpp Mario ñu moo leen gën. Ku si sa yaay sañoon jur ku mel ni Mario Mbaye, loolu man maa la ko wax. J'assume et je le confirme.
Ayca, ginnaaw bi loolu itam, yéen ñi nga xamante ne yéen a ko jege, bi mbir yi amee mu gis sotti, ndaxte ak kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, nan la ko dundee?
Non, dundeewu ko dara. Mario mi ngi ci ay activité. Sànq rek déggante nañ. Démb ci guddi mi ngi woon foofu Italie di football. Démb ci guddi rek mi ngi woon foofu di football, di soulager wu. Mi ngi watoom wato bu rafet, nekk ci jàmmam. Ñi ngi sànq lañ mujjee déggante. Bu dee yor nga STM, boo xoolee ay Mbàkke Mbàkke yeeg ñu ne nga koy woo. Moom yëgul lu xew sax, parce que du moom. Moom liñ ko waxal du moom, du Mario. Kiy wax tamit du ndaxte. Wala déggoo ma?
Ba tey kon dangaa jàpp ne que ndaxte en personne waxul.
Ndaxte waxul, te daa am lu nekk ci ginnaawam di ko waxloo nit ñi. Loolu lañ desee comprendre. Parce que am na fu ñu ko bëgg a yóbbu, te pour ñu yóbbu la fenn faaw ñu am fu ñu la jaarloo. Parce que bu doon ndaxte en personne moom kese mooy wax, bi mu génnee kër Mario ci suba ga lay wax. Wala déggoo ma? Li ma lay dama bëgg nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mario ndaxte mënul génn lu tolloo 6 mois, ku ko interroger mu bañ. Bàyyi bañ ne suba la singalam di génn, mu def confession ak Maam Kumba di wax. Kon du moom. Mais sénégalais yi nag suba la ñuy comprendre, waaw.
Ginnaaw ba amour am na, ñaari xale lañ, te diggante bi jàmm war na ci mën a delluwaat. Tey ji yéen, est-ce que yéen a ngi xaaraat nag ndaxte ak Mario lii lépp tey réglé wu ba ñu mën a nekkaat ci jàmm, mën a àndaat? Parce que yaa ko wax léegi, yàgg nañ, génn nañu relation 6 ans, c'est un an et quelque pratiquement. Loolu 6 ans du 6 mois, du 6 semaines, du 6 jours. Tey nag ndax diggante bi war na mën a nekkaat ba ñu nekkaat ci jàmm ñoom ñaar?
Waaw, non, diggante bu nekkaat moom, loolu ci loxo sunu borom la nekk. Wax naa ko sànq samay biir wax. Parce que man du ma wax lii jékki-jékki waxaat leneen. Maanaam pour ñoom ñu nekkaat, loolu ci loxo sunu borom la nekk te mën na nekkaat. Mais bu nekkaatee tey, ñoom ñaar bu ñu xoolantee, kan mooy rus? Yow laay laaj.
Ah, ça dépend ci ki def rek.
Non, kuy rus?
Mënuma nangu ne Mario def na wala ndaxte def na, parce que man je suis mal placée tey.
Waaw.
Moo tax du ma mën a jël benn.
Doo mën a jël benn décision. Mais maanaam tey jii ki génn wax ba ñëpp teg ci seen bët ne yow yaa wax. Yaa wax ni kii daa def lii, daa def lii, daa def lee. Bu amaat bu nekkaat amaatee, mais sénégalais yëpp yow la ñuy dut baara. Parce que kee moom, même bu dee def naag deful, waxul, mi ngi noppi. Comprendre nga? Yow mi wax ba askan bi yëpp seetaan la, bu nekkaat amaatee yow yaay rus. Comprendre nga? Te nekkaat mën na amaat. Parce que àdduna fi dara jeexul. Gis nañ ñoo xamante ni dañoo tas lu tolloo ay 6 ans, 7 ans, xëy Yàlla boolewaat leen ñu nekk. Wala nga am doom ak nit ki tas, dem ba say doom màgg, sa doom yooyu delloowaat leen ngeen di sëyaat. Kon àdduna fi dara jeexul. Moo tax lépp loo nekk rek, dañ ne booy bëgg, bëggal ndànk ngir bés booy bañ. Booy bañ tamit, bañal ndànk ngir bés booy bëgg. Moo tax àdduna lépp lu ci mënta am rek, defal ndànk, ndànk, ndànk. Parce que tàqalikoo day am, ànd day am, juboo day am.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Mbacké. Kontaan nañ si waxtaan bi nga xam te ne sekk nañ ko ak yow. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot.
Non, sama dernier mot mooy Yàlla na ñëpp am jàmm rek. Parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Jàmm ci la lépp xëj. Mario Mbaye doomu Sénégal la, ndaxte Lo doomu Sénégal la. Donc ñoom ñaar, bu fekkente ne lii dox na seen diggante, ku ci nekk na ci wax lu rafet rek, parce que àdduna amul solo, àdduna amul solo. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit Mario Mbaye, di nuyu Njoogu Mbay sama artiste, di nuyu Songa Mbay papaam. Xam naa ni tàgguwuma ko sax ci lii, xam naa ni gënalu ko, mais nag am na fuy affaire yi di toll, faaw nga génn leeral. Waaw, parce que leeral moom du ragal, mais weddi du ragal, mais setal sa der la. Donc loolu moo taxoon ñu génn leeral. Di leen jaajëfal tamit, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Jaajëf.
Mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ne leeral yi nga xamante ne indi na ko ci coow li jib ci diggante Ndaxte ak ex borom këram boobee di Mario, leeral yi am na solo. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, gërëm ki nga xamante ne fekk nañ ko ci kër gi, moom moo ñu yaatal, muy asumbu borom savon yi, macha Allah, cuuraay ak lépp loo xamante ne neex-neex la jigéen di ko soxla, moo koy joxe ba mu baax ba mu doy. Nekk ci fi nga xamante ne moom mooy ASECNA si police bi. Bu ngeen ko woowee rek, lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko ci lu jigéen di utiliser si biir néegam, rawatina saabu raxas yi, parfum yu neex, moo ci mën. Jërë ngeen jëf mbokk yi, way leen di topp Medina TV ci ay programme am, partagé, abonné, like, jaajëf.